Nga xamante ne ni moom mooy revue des titres gi, doore ko ak ki nga xamante ne ni moom mooy luxmóotkat yi. Waa Enquête yéenekaay tey seen luxmóot ñu ngi ko jagleel li nga xam ne moom mooy campagne électorale bi, waaye ci li nga xamante ni moom mooy jonge jigéen ñi daal di ko ciy fësal bu baax a baax.
Ñu fës ci kanamu xëtu yéenekaay bi comme ni ñu fësee léeg-léeg ci campagne bi nga xam ne daanay am seeni tour bari na lool te wuute, ñu bokk tam ci coalition yoo xam ne wuute na lool. Mu di côté charme noonu la ko duppee moom mi nga xam moo di Enquête quotidien. Taaru nañu lool, jekk nañu seen ay musóor, bés bi ñu ko tagaree daal ñu bare bare askan ma ci la ñuy gën di bàyyi xel li nga xamante ni daanaka moo di kàddu yi ñu faral di yëkkati. Victorine moom tam ci la bokk, Mimi Touré kenn demul mu des, bokk na tam ki nga xam ne daanaka moom tam mu nga ca beneen côté ba, moom tamit di amal li nga xam ne moo di liggéey bu am solo. Ñoom ñi nga xam ne daal daanaka ñoo gën a fës ci wàllu gaañu, jàpp nañ ne seen taxawaay ak la nga xam ne daal moom la ñuy gën di fësal daal ci wàllum campagne bi moo di musóor yi nga xamante ni jot naa rafet lool. Plusieurs leaders yi nga xam ñoo nekk ay féminin teewul tamit ñu ngi apporter seen touche ca la nga xam ne moo am solo lool. Campagne bi ni mel loolu moo leen yóbbee nag lu am solo la nga xam ne jot na caa wàcc. Benn Bokk Yaakaar moom jot nañoo dajale ku ci mel ni nee Fatoumata Tall ak ki nga xamante ni daanaka moo di Victorine ak ki nga xam moom moo nekk maanaam Mimi Touré. Bu fekkee ci beneen côté la, ki nga xamante ni daanaka moom moo di Victorine Ndeye moom tamit ak taxawaay bi nga xam ne jot na ko am diggante ma Guy Marius Sagna. Ñenn ñi tam jot nañoo saluer bu baax a baax la ni mel ak la nga xamante daanaka moo di Maïmouna Bousso, moom nga xam ne attraction bi mu am ci biir Yewwi Askan bi mooy te leader yi jot na siiw lool, waaye teewul tamit taxawaay bi nga xam ne jot na ko am ci ginnaaw ponkal yi ni mel daal lu bare bare mën na ko yokk ci doye ba nga xam ne ñu ngi ko am. Ci geneen ak wet mu tolloo ci li nga xam ne moo di forte pluie yi ak lu bare bare ci askan bi ñu ngi koy dalal di sàkk. Mu mel ni Macky Sall moo ngi fas yéene digg li nga xam moo di seenam ñaxtu, ndax fas yéene renouveler li nga xam moo di instruction yi, ne nañ xoolaat bu baax a baax taxawaay bi ci war ak la nga xam moo di gën a ñoŋal matukaay ngir ñu mën a éviter wàllu wi ni mel, Ahmed.
Dañuy des ci campagne électorale bi ak Critique yéenekaay mi ñuy xibaar ne daal fi mu toll nii ñu ngi ci xutba yu mujj yi.
Ka ci àddu ci wàllu wi xëtam yéenekaay bi moo di ñi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci wàll yi mu daal leen fësal jigile xëtu yéenekaay. Aar Sénégal ñoo nga noonee ci wet ga, Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan bi ne xàcc ci digg ba, geneen ak wet ga waa Yewwi Askan Wi wala Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekk. Mimi Touré ak loxoom ci kaw, mu mel ni koo xam ne fu mu toll ni mën naa brandir li nga xam moo di résultat bu mucc ayib, moo nekk ultime perche bi nga xam ne moom la ñu fas yéene ëwal ci ëllëg gi, mu di 48 heures dong moom moo des ci chronomètre bi commencé na wëndeelu. Loolu nag daana yóbbee li nga xam ne daanaka moo di seen ay discours ak taxawaay bi ñu war a am, ñu xool ko bu baax a baax nan la ñuy def ba convaincre askanu Sénégal. Ndakaaru, Ziguinchor, Thiès kaay wala fa nga xam ne moo di Mbàkke bokk na ci nga xamante ni dëkk yu gën am attraction la ci lu jëm ci wàllum élection bi. Waaye tam la nga xam ne moo jëm ci wàllum tora bi nga xam ne war na ko mën a am moo ni day foofee ca Joal ak nga Joal ki nga xam ne moo di Aïssatou Sophie Gladima moom tam jot na étaler li nga xam moo di force bu am solo ginnaaw wërngal bi nga xamante ni waaye Yewwi Askan Wi jot nañ ko am ci diwaanu Ndakaaru. Waxtu wuli waa Benno Bokk Yaakaar ñoom tam jot nañu wër bu baax a baax dajale ab ultime force boo xamante ni am na doole lool. Aar Sénégal kenn demul ñi des, ndax fàttewu ñu discours yi ak live yi nga xamante ni ñu ngi koy amal, waaye tam échange yi nga xam ne tam moo ngi dox ci diggante ñenn ak askan bi ak njiitu réew mi am maanaam mu am tam lu muy yokku ci geneen ak wet ci boobu lu waxtu nag mën nañoo xaar bu baax a baax tamit fi de ci diwaanu Ndakaaru duel bi nga xam ne jot na am ci ñaari ancien parti socialiste mu di Alioune Ndoye nga xam moo di Barthélémy Dias. Ñoo tam seen lëkkaloo am na solo lool, waaye nag apport ki nga xam ne moo di Macky Sall ak kii di Khalifa Babacar Sall ci kenn ku ci nekk bari na loolu loo xamante ni mën na ko yokk ci geneen ak wet. Critique quotidien def révélation ci geneen li nga xam ne ay xibaar la, mu di ab bébé boo xamante ni ñàkk na bakkanam foofee ci diwaanu Linguère ginnaaw la nga xamante ni jot na am lu toll ci 2 weer yoo xamante ni ab sursis moom la ñu daldi daan ñu nekkoon ci mbir mi ni mel, Ahmed.
Ay ca jeunes yi nga xamante ne nii jotaguñu seeni carte, dem leen ngeen jëli ko, bu ñu lànkee daal di leen fëq bunt yi, dugg ci biir préfecture yi, daal di koy nangu par force. Du samay kàddu, Ousmane Sonko moo ko yëkkati ci Vox Populi.
Bu fekkente ni yooyu la ay préfet tam jot nañoo wax ci wàllu yu ni mel, neneen leen Ousmane Sonko moo leen sant li nga xamante ni moom la ñu daal di def jëfin boobule, moo di ay kàddu yu mu fësal ci xëtu yéenekaay bi, ñu daal di ko génne waat daal di ko teg foo xamante ni moom ci jëm boppam jàpp na ne la nga xamante ni jotoon na am ci yenn ci ay mbir, xale yi courage bi nga xam ne dinañ ko am léeg-léeg ngir mën a wàcc ci mbedd mi amal li nga xam moo di wàllu manifestation ak yenn yi nga xam ne dina ci juddu. Li ni mel tamit war nañ ko mën, ndax la nga moom bu ko nit naree foqar ni say loxo na la jaral li nga xamante ni daanaka moom la ko jaral moom tamit. Li ni mel moo di ñaax bi nga xam ne jot na ko amal yenn ci ay xale. Vox Populi jàpp ne radicalisme dëgg moom la teg ci xëtu yéenekaay bi ak li nga xam ne moo di ndaw ñi nañu xool bu baax a baax taxawaay bi ñu war a mën a am. Leneen loo xamante ni jot naa wàcc moo di ci foofee ci diwaanu Foundiougne ak Sokone ba nga xam ne jot na faa wàcc. Mimi Touré moom jubilé na déjà ci ñëwaat élection yi, ndax jàpp na ne mbir mi sotti na ba noppi, acquise nañ li nga xamante ni moo di victoire bi ni mel. Taux de participation daal moom moo ko jaaxal ci wàllu yu ni mel. Ca geneen ak waxtu tamit keneen nga xam mu ngi doon amal ab waxtaan ak taskatu xibaar yi, Fadel Barro moom lay wuyoo, moom nag daal dinaa wuti na gaañi nañu def seen kéem kattan ngir dem votel ñi nga xam ne di opposition bi, képp ku leen ci neex nañ ko tànn. Ci waxtu woowu tamit gars yi ñu ngi amal ab enquête boo xam ne am na solo ba yegg ci lool, moo di audition boo xamante moo di Pape Mamadou Seck jot naa dellu si waat ngir raconter film ba nga xamante moom moo am ci xëcc ba mu amaloon ak fa nga xamante ni fa la jote jaar ba nañ koy defaatee kirtib daal di ko tegum loxo. Wakku ci mois boobu la tamit waa Sénat ñu ngi dénoncé li nga xamante ni moo di coow li ci am, di woote ngir ñi amal ab calme gu mat sëkk, Ahmed.
Élection législative yi daal, Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ñoo daal di gagné lii nga xamante ne ni moom mooy Mamba Kumba ba di transhumant.
Ab transhumant yu bari lool te wuutee jot na am ci wàll yi, ñu ci bare bari nag jot nañoo jàpp ne ña nga xamante ñoo nekkoon ci le parti dala dem ci yeneen nag waa Parti démocratique sénégalais Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ci ëpp daanaka ñu màbbeeku, waaye nag bokk na ci tam ñi nga xam ne daanaka ñoo Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan bi ñuy jógee nañ ci bile kuréel dara dem ci beneen ab kuréel. Ñenn ñi ñoom ñi nga xam ne daanaka fa la ñu jógee dem, waaye lépp mu ngi bokk daanaka ci benn géew bi, moo di coalition bi dox ci diggante Benno Bokk Yaakaar ba ci topp moo di waa Yewwi Askan bi ak Wallu Sénégal. Ñoom daal seen jëm dañ nekk ñoo xamante ni ay gagnant la ñuy doon, ndax ku ci nekk ne fa nga quitté dem feneen mën nga apporter dara la nga xamante ni moo di seen ay morom. Moo tax na mu dellu siwaat moom Le Quotidien ne transhumance yi ni mel daal mënees na jàpp ne bunt bi ak naataange askan bi nekk nañ ci ñi nga xam ne daanaka ñoo gën a ñàkk ci li nga xam ne moo di yooyu le coalition wala yooyu le transhumance. Waaye nag ñi nga xamante ni daanaka ñoo ci am ñoom tam boo mooy dina gën a nekk ab toole boo xam ne bu am solo moom lay doon ci gën a nag wet tam. Fekk na waxtu woowule ñu bare bare ñu ngi posé ay question ci xëtu yéenekaay bi nga xamante ni daanaka moo di Le Quotidien mi ñëwaat ci wàllum OFNAC bi nga xam ne dafa ñëwaat bu baax a baax ne lu jëm ci wàllum corruption totale bi nga xamante ni danay am ñenn ci askan bi daal jafe-jafe lañ ci am. Nee na études yi nga xamante ni moom OFNAC jot na ko amal ci wàllum foncier bi dafa dellu siwaat bu baax a baax ci coow li nga xam ne jot naa juddu. Ët bu Yàlla sàkk mu ngi gën di yokk, kon nag jot nañu amal ci ab étude boo xam ne bu am solo lay doon, waaye tam dala tegum loxo ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk ci yooyu leen njuuj njaaj, Ahmed.
L'Observateur, borom gët yu yaatu yi, gëtam yooyu la mu ngi ko teg ci élection législative yi, waaye surtout ci li nga xamante ne nii moom mooy roccantal ga.
Jafe-jafe yu bari lool te wuutee moom moo ci jot a am, moo tax mu tuddee ko bizarrerie du scrutin de dimanche. Noonu la ko duppee ci xëtam bu njëkk ak ñi nga xam ne seen xel màcc na ci wàllu ñoom ñoo ci amal jàngat boo xam ne am na solo ba yegg ci loolu tamit. Na mu amee solo mooy ñu ngi ko teg lépp ci wàllum taux bi nga xamante ni war naa mën a participer ak ñan tamit ñoo war a mën a am benn électorat bi. Waaye nag bokk na ci tam ñi nga xam ne ñoom la ñu war a mën a élire ci ban fànn la war a mën a demee. L'Observateur yéen kaay dellu si waat ci ne buñ xoolee bu baax a baax ñaar ñi nga xamante ni gën nañoo fës ci wàllu amaana ñenn ñi bu fekkente ne toppeef bi nga xam ne jot na am, waaye tamit li mujjee génne ci wàllum élection locale yi buñ ko amalee dinañ war a yegg ci li nga xamante ni moo di ab confort buy toll ci maanaam 50% ci voix yi nga xamante ni moom mooy wàcc, mu ngi ko rënk ci diggante ñi nga xam ne ñoo di waaye Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan bi. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci ginnaaw tamit amaana forteresse bi nga xamante ni dinañ ko am ci wàllum campagne mën na leen a jox amaana as tuut ci lu ñëwal ay député yoo xamante ni amaana dinañ ko am. Leneen loo xam ne jot naa wàccee ci wàllu mu àddu ci loolu mooy lu jëm ci wàllum xebaar bi nga xam ne moo di sida, di VIH. Mën nañ ci dellu si waat ne ak expérimentation yi nga xam ne jot nañ ci am, Sénégal dafa mel ni jot na cee def ay jéego yoo xam ne am na solo ba yegg ci lool, ndax fi mu toll mu ngi ci yoonu dala indi li nga xam ne moo daal traitement bu efficace ñëwal li nga xamante ni moo di bile feebar ak ñi nga xam ñoo nekk ay patient. Kon taxaay bi nga xamante ni daal moom lañ ci am dina am solo lool, te képp koo xamante ni jot nga koo jëfandikoo mën na ko àpp ci lu toll ci 6 weer, Ahmed.
Ñu dem ci Walf Quotidien, mu xëyee Ousmane Sonko ak Macky Sall, di ñu xamal ne daal ñoom dañuy daal di clignoter gauche, daal di jàdd droite.
Te boo moytuwulee sax lu jëm ci wàllum campagne bi daanaka ak la nga xamante ni daanaka mooy nit ñi nekk ci yooyu liste mën nañoo bañ a feeñ. Moonte ne li koy gën a dëggal mooy Ousmane Sonko ak Macky Sall daanaka ñoo gën a fës ci wàll wi. Kàddu yi nga xamante ni dinay jóg daal bu ñu ko xoolee bu baax a baax, ñëpp ñoom ñaar kese la ñu mambu. Ñenn ñi ñu nga fële di juñ ab baaraamu tuuma ki nga xam ne moo di Macky Sall ak doxalinam ci bopp réew mi. Ñi nga xam itam ñoo nekkee ci geneen ak wet, lépp lu ñuy yëkkati ñu ngi koy teg ci kàddu wala ci turu ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Sonko. Ku mu mekk ñaar ñi ni mel léegi ñoo brouillé piste yi nga xam ne moo di ñeneen ñi nekkee ci ginnaaw ngir ñu mën leen tegu gët. Ñi nga xam ne tam ñoo féete ak ñoom ñi nekk seen adversaire tamit seen ay tur ak seen ay jëfin moom la ñuy campagne. Loolu nag daana yóbbee ñoom ci seen biir sax boo moytul coalition yi nga xam ne jot nañ koo jiite, boo moytul mooy mujjee xaafale lépp. Waaye tam ñu nekkee ci wéedi liste kenn du leen xam. Lu koy gën a firndeel mooy liste suppléant yi nga xam moom la Yewwi Askan bi mujjee am, kenn daanaka xamul ci turu kenn. Bu dee ne ci Mimi Touré la ak ña mu nekkal daanaka seen tur yi bu xawee fës tamit teewul Macky Sall moom moo jiitu ci kanam. Li ni mel nag am jàngat boo xamante ni mu ngi koy wane bu baax a baax. Waaye nag ci waxtu woowu itam jot naa fekk li nga xam moo di Assemblée nationale bi ñu fas yéene am. Ñenn ñi posé woon nañ question ne boo moytul bu pire sax lay gën a doon bi nga xam ne la ñuy génn. La ko waral mooy kan tànneef bi nga xamante ni jot naa am, waaye tam liste yi nga xam ne jot naa am bruit indi ay doomu aadama yoo xam ne kenn xamul leen. Waaye tam niveau bi nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi koy faral di wax, bu dee ne sax bari na ñoo xam ne nekk nañ intellectuel am dépôt boo xamante ni bu am solo la doon, Ahmed.
Babacar, ndax romb Médina daal dinay wóor fi mu toll nii, ndax bâtiment yu barooy bari fi mu toll nii màbb moo leen yoot. Niki démb am na benn bâtiment boo xam ne màbb na def fa jéeya.
Naaw ne fan yi dal di ko jéggi dem feneen mën na antu waaw wala détt. Bu dee doomu aadama lu ko jafe lool lay doon, waaye bu dee ab waaxu la yokkal say jéego ci na mu gën a gaawee, rawatina ab suufu bâtiment boo xamante ni daanaka yoon moo fa jaar. Li ni mel nag lu koy firndeel bokk na ci bis bi le jour la mu xëyee ci xëtam gu njëkk ne ñaari doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw ba nga xamante ni ab dal dinaa màbbu ci ab kër. Li ni ma nag yóbbee jafe-jafe njàqare goo xamante ni mat na sëkk ñenn ci askan ba foofee ci diwaanu Medina ba ndéggi ni ñu ngay lox ba léegi toxeeguñu. Waaye nag ñaari moor yi nga xam ne jot na ko enregistré jot na yóbbee sax ne ay alertement moom jot na am yàgg na lool. Ñu bare bare ñoom ñu nekkoon ci boobule bâtiment en 2019, 112 bâtiment ba ndéggi ni jot nañu menacé ruine yenn ci biir Sénégal, ba tax na yóbbee na ñaar ñoo xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, 38 ans ak 17 ans ci nga xam ne moo di xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi. Yóbbee ci nag ñu bare bare jot ci am ay gaañu gaañu yoo xamante ni métti na ba yegg ci lool tamit. Moo di day gaañu yàgg nañu avertir ci li nga xam ne moo jëm ci boobule bâtiment. Leneen loo xam ne jot nañ ci avertir mu yàgg lool, boo moytul fu mu toll daan di jël li nga xam moo di afin maanaam njeexital moo di génn àdduna Idrissa Goudiaby mi nga xam ne ñàkkoon na bakkanam ci lu jëm ci wàllu manifestation yi. Ñetteelu autopsie moom la ñu amal ci ndóogee neneen dina fekk loo xamante ni lu bare bare jot nañ ko tënk ci wàll wi. Kon fu mu toll nii tembe daana mën a dëdd fa nga xam moo di ci ay wanam waay juróom bokk ci aljuma ji nga xam nañ ko fas yéene immuné, Ahmed.
Turbine yéene kaay sax tey loolu la aj ci kaw turbinam.
Noonu tam lam ci xaj yi jot naa bokkee ci wàllu wi ne 17 ans moom la am, xal su jigéen bi nga xam ne ñàkk na bakkanam suufu escalier yi ni ki démb ba mu doon yéeg ci appartement am, noonu la dal bi rek daal dina mëbb fa nga xamante ni moo di ci kawam, yóbbee ko mu ñàkk bakkanam. Taala boo xamante ni ay daara yu bari loolu la woon, ay xale yu jigéen yu fa nekkoon ak xale yu góor, toll ci 97 taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekkoon foofee ca Médina. Bâtiment bi ni mel daal dina yóbbu ay bakkan yu bari lool, mu métti lool ci ñenn ci askan bi. Am ñoo xamante ni daanaka jot na leen transféré li nga xamante ni daanaka moo di yenn ay hôpitaux. Ci waxtu wooyu tamit Sénégal ci ngoon gi mu am accident boo xamante ni dafa garaaw ba yegg ci lool, ndax ab cortège boo xamante ni jotoon na am mu di ñu jëm ci wàllum politique, ñoom ñu amal li nga xamante ni daanaka moo doon accident bu Yewwi Askan mu yóbbee ay gaañu gaañu yu bari lool, ñu yóbbu leen ci hôpital ba nga xamante ni moo fa nekkee foofee ci diwaanu Ndar Géej. Ci geneen ak waxtu tamit fekk na Bougane Gueye Dany di wërngal gi nga xam ne mu ngi koy amal contre troisième mandat, ba léegi mu ngi gën di wéy, waaye nag fu mu toll nii mu ngi dénoncé waat bu baax a baax lu toll ci wàllum incompétence bi mu jàpp ne Macky Sall moom la àndal ak ñi nga xam ñoo koy liggéeyloo foofee ci Tivaouane. Tamit ñu daal di ko recevoir, mu daal di wax ci lu yaatu lool, rawatina ki nga xam ne moo di doomu Xalif Mansour, Serigne Mansour Sy, ak la nga xamante ni moo fa jot a am lépp, ndax moom bëgg-bëggam ak yeneen daal fu mu toll nii mooy kan lépp lu ñu am ci taxawal ne doon opposition bi, waaye bu mu fekk benn yoon ki nga xam ne moo di Macky Sall, ndax jafe-jafe yi moo ko yokk ci réew mi, Ahmed.
Fi mu toll nii àll traité ya seen xol war naa sedd, ndax Macky Sall daal dinay def ak yokk ci li nga xamante ne nii. Non, ñu dem Sud Quotidien balaa ñuy dem ci màgget yi. Fi mu toll nii daal wàllum suuf si ak li nga xamante ne ni moom mooy corruption bi daal dina fay bari lool ba mel ni lu fa def tàgg.
Mu tuddee ko cadre juridique inadapté wala mu nekk des réformes inachevées, faible sanction contre li nga xam ne moo di prédateurs yi ci faral di nekk. Ci wolof mu war a jàpp li nga xam ne daanaka mooy lu jëm ci wàllum yoon ak càmbar bi nga xamante ni moo ci war ba léegi ni moom moo adapté ak li nga xamante ni moo di cadre bi fi nekk fu mu toll nii. Waaye tam réforme yi nga xamante ni jot nañ koo teg ci taabal ji mu war a mën a leer, ba léegi état du Sénégal deful ci ay jéego ngir loolee mën a nekk loo xam ne di sotti la. Te jafe-jafe yi nga xam ne jot na am, buñ ci kalaami nit mu dem ci kanamu yoon, amul dara loo xamante ni dinañ koy teg ci wàllum sanction ngir ñi mën a xam bu baax a baax que ni kii jëfin bi mu amal ñaaw na ba yegg ci loolu. Loolu yëpp nag day dellu si waat li nga xamante ni moo l'état bu Sénégal, tuuma yi ñuy teg ci ndoddam ne ñàkk a def ay effort ci lu jëm ci wàllum foncier bi nga xam ne mu ngi wéy di jur ay jafe-jafe, ndax loolee bu fekkente ni jot na am ñu ci bare bare ci ñoom ñi ciy yëngatu dañoo nekk ci luubal, nekk ci luubal ba am ay koppar yoo xam ne takku na ba yegg ci lool. Koppar yooyu la léeg-léeg moom la ñuy jëfandikoo di ko teg ci kaw ñenn ñi nga xam ne daanaka ñoo yëngatu ci wàllum atte mi, wala ñi nga xam ne ñooy yëg war a mën a dénoncer ngir amal ab corruption goo xamante ni gu mat sëkk la. Mooy day Sénégal nañu jàpp bu baax a baax ñu baree bari ci li nga xam moo nekk wàllum coow ñu koy gën di fësal ci biir réew mi, bokk na ci lu jëm ci wàllum suuf. Kon ba ndëgë ni bu fekkente ni jafe-jafe bi mu ngi wéy di amul benn solution bu ci tegee, la muy fekk ji leen kese la mooy ñi nga xamante ñoo nekk ci état bi amul benn volonté boo xam ne jot nañ ko ci teg, waaye tam ñu yëngatu ci wàllum yoon defuñ ci benn effort ngir sanctionné ñi nga xam ne ñoo di def kat yu ñaaw yi, Ahmed.
Ay su ñu dem xoolu ji sama ñoom papa ak sama ñoom maam, fi mu toll nii seen mbir a ngi bëgg a baax, ndax Macky Sall daal dina yokk li nga xamante ne nii moom mooy seen pension ba.
100 boo jël 10 la jël daal di ko yokk seen pension de retraite. Am ñoo xam ne daal dafa mel ni mbir mi na beddi woon ñi ni mel tam finalement mujj nañu am waxtaan ba ñu fas yéene dugal ci li nga xamante ni daanaka moo di mbir mi ni mel, maanaam prise nañ leen en compte ñeewal li nga xam ne daanaka moo di yooyu la yokkute ñu fas yéene amal. Yokkute yi ni mel nag da ci gën a fës la nga xamante ni daanaka moom moo bokkee ci wàll ba ñenn ci ñoom ñi nga xamante ni amoon nañ ay jafe-jafe, jàpp nañ ne fu mu toll ni lu ñuy généraliser moom lay dala doon. Kon nañ jàpp ne tembe ñi nga xam ñoo di wéy retraité yi fu mu toll ni mën nañu am ab ouf de soulagement ñeewal seen ak càkkutéef. Càkkutéef bi ni mel tam gën a fës la nga xamante ni moo ci am ci diwaanu Ziguinchor, moo di exemple boo xam ne ñëpp ñu ngi koy dala saluer. Suñu jantano jot na ci xëyaat ci wàll yi moo di face à face bi nga xam ne jotoon na am ci diggante Victorine ak nga xam ne moo di Guy Marius Sagna. Ñu jàpp ne exercice la boo xamante ni ñu bare bare war nañ ko mën a abbu ngir séduire ñi nga xam ñoo di askan bi, ndax nekk na yoon boo xamante ni daana am ci jàmm ak salaam te idée dina étalé wu, Ahmed.
Buñ ci noppee ñu dem xool ji wàllu tàggat yaram ci Stade yéenekaay.
La mu dellu si mooy jàngat bu am solo bi nga xamante ni jot na ko wàccee ci xëtam gu njëkk. Bamba Dieng ak Pape Matar Sarr, est-ce que dinañu am tolluwaay boo xamante ni bu am solo lay doon, de sorte que coupe du monde ba ñuy dëgmal ca Qatar boobule mu nekk lu askan bi di gis seen ak bopp, ndax ndaw ñi daal na am nañ li nga xamante moo di avenir gu mat sëkk. Waaye suspense bi daal li ko gën a fësal bokk na ci club yi nga xam ne jot nañ fa nekk te nekk wuñ ay titulaire. Li ni mel nag mën na ralentir bu baax a baax condition de physique yi nga xam ne ñu ngi koy am ngir adapté également ci yenn rythme yi, waaye tamit gën a am lu jëm ci wàllum compétition. Loolu dina nekk loo xam ne luy wàññi doon. Keneen koo xamante ni wàllum compétition mën naa yokk am maanaam mu ñëw tam équipe nationale bu Sénégal, Mbaye Diagne moom lañ wuyoo, moom mi nga xamante ni daanaka moom la Pirlo dale woo, mu jàpp ne li mel moo ko gën a, waaye tam kàddu yi nga xam ne Aliou Cissé jot na ko wax ci la bokk, mooy naka rek lay def ba am compétition boo xam ne gu mat sëkk la ngir mu mën a am chance bokk ci liste bi nga xam mooy dem ca Qatar, Ahmed.
Sunu làmb tey lu mu xëy làmboo?
La mu xëy làmbool moo bokk ci li nga xamante ni moom la ñuy xaarandi foofee ci arène nationale bu Sénégal, moo di combat boo xamante ni bu mag a mag moom lay doon, ginnaaw ba nga xam ne moom tam moom mi ñu duppee Dame Sène jot naa daan ki nga xam ne moom moo nekk maanaam Fëgala, jot naa dellu si waat ci nga xam ne maanaam Tonnerre, moom tamit jot na am keneen ña nga xam ne tam jote leen ciblé, moo di lu bokk ci ñi nga xam ne jot nañu fës dal soq mu ngi ci wàllu Moussa Ndoye, mu ngi ci wàllu Gone Thiès gi tamit bal ko ginnaaw. Ci waxtu tamit mu amal càmbar boo xamante ni am na solo lool ne Balla Gaye 2 ci jëm boppam état de forme bi nga xam ñenn ñu ngi koy jugé inquiétant, bokk na ci ñi nga xam ñu ko gën a jege, jàpp ne est-ce que nekkul ne def na ci erreur bu mag a mag ginnaaw bi nga xam ne Lac de Guiers 2 mu ngi ko doon woo ñi amal lu jëm ci wàllum contact, te loolee fu mu toll nii bay wéy na mbuus. Est-ce que rëccu mën naa judd ci wàll wi?
Laaj bu samp la. Lii moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay Ahmed, jaajëf.
Lac moo doon woo Balla Gaye pour entraîner ndox moom.
Waaw, mais peut-être également aussi ñu bokkoon di def ay entraînement ak ay contact physique, peut-être mën na am lu mu doon améliorer ci wàll wi, mais.
Xanaa waxuñu ko soxlawuñu kii moom.
Xalaatam.
Waaw.
Ah.
Moom waxuñu ko soxlawuñu xalaatam.
Non, moom waxul.
Non, yéenekaay bi moo koy samp laaj ndax loolu Balla du ko réccu.
Ndax du ci am regret.
Pour man Dafa dem di koy def.
Non, ndax Balla du am regret ci le fait que mujjeewul dem collaborer ak Lac de Guiers 2 pour amal préparation bi di
Léegi tonnerre bi nga doon wax, comprendre ma bëri na ba pare. Man lambu tonnerre gi dama kaa jël.
Babacar, kaay toog ñu xool ñaari ponk rinko mi. Ousmane Soprano, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fatoumata Cissé laay dum, Serigne Sarr, maa ngi lay nuyu. Xaale Fa, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Di.